Bañ naa, Waalo bañ na ku leen tooñ, ku leen daane. Xare ngeen Ndeer, Waalo ñaawul, xare ngeen Njurbel, Waalo ñaawul. Yelloo ngeen teen ndombo, Waalo ñaawul, xare ngeen Burjaaj, Waalo ñaawul.
Mbokku téléspectateur u télévision Al Mauritania, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte di ànd ak yéen ci sunu émission Kaddu Askan Wi. Tey ñu nekk ci préparation feetu indépendance, di bés bi Mauritanie moomee boppam. Ñuy am mbégte di fi dalal sunu invité di Zeyna Diagne. Zeyna, maa ngi lay nuyu, di la dalal ci sunu plateau, di la bàyyi nga nuyoo.
Waa kay, soxna Mareetu, maa ngi lay delloo nuyu, di wax asalaamualeykum mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tubaarkàlla, ñëw rek fas yéene ñu ànd bokk rek, macha Allah, ànd li nga xamante ni si rek mooy bés bi ñu moomee suñu bopp, ñu feete ndoo ko rek, ànd ak sama tubaarkàlla sama groupe, ñoom ñaar ñi ngi nii toog.
Ñu gis la nga ànd ak sa groupe, ñu bëggoon nga présenter sa groupe.
Tubaarkàlla, ñun ñooy waa Mori Folk rek, ànd ak Yubba Gisee, ànd ak Jibi Diallo, tubaarkàlla, sama kalabaas ak sama xalamkat, macha Allah.
Waaw, su ma la doon laaj tey kan mooy Zeyna Diagne, loo may wax?
Waa kay Mareetu, Zeyna Diagne di doomu Waalo Waalo, bokk diggante bërën ak jëkk, waaye tubaarkàlla sama yaay bokk ci gaaye, waaw.
Ñu gis ngay def musique, ñu bëggoon la laaj tamit kañ nga dugg ci musique.
Waaw, musique bi nag bi ma ci duggee yàgg na yàggul, ndax boobu ba léegi rek tubaarkàlla maa ngi ci ngir sama askan wolof, dundal baatu wolof, boole ceeg lépp loo xamante ni si rek mooy dekkal cosaan ak woy ci li nga xamante ni si rek mooy cosaan traditionnel. Loolu daal la Zeyna bëgg def rek, incha Allahu rabbi, ànd ceeg rek askanam tubaarkàlla.
Bëggoon nañ la laaj tamit, est-ce que yow en tant que jigéen, est-ce que def musique yomb na wala yombul?
Waa Mareetu, def musique ci jigéen yombul. Waaw, yombul de, ndax dafa nekk loo xamante ni si jigéen mooy ndey. Jigéen war na am loo xamante ni si dina ko jëmmal ci biir kër. Kon tubaarkàlla, jigéen bu nekkee artiste rek, nekk musicien woykat, il faut que rek ñu koy comprendre ci yu bare, ndax nekk na loo xamante ni si daal yombul.
Zeyna, tey li ñu dajale fii mooy màggal indépendance, mooy bis bi Mauritanie moomee boppam. Léegi ñu bëggoon rek nga ñëw ci loo xalaat ci indépendance.
Waaw, indépendance nag di jot sa bopp, te Yàlla dafa def comme ñun ñi ngi moomoon suñu bopp ci 1960 la ñu moomee woon suñu bopp. Mu nekk loo xamante ni si nag magi Mauritanie, jàmbaar yi nga xamante ni si dañu fi nekkoon, liggéey fi loo xamante ni si xare nañu, te xare bi, bi ñu ko xaree toll na ci 32 at. Ñi ngi xare pour jot seen bopp, ndax jamono yooyu tubaab bi daf fi nekkoon, tënkoon ñu, bëggoon ñu moom, te Mauritanie dafa yàgg di bañ. Waaw, ndax Yàlla daf ko may ay richesse su boppam, te comme xam na loolu, moo tax doomaanu Mauritanie yàgg xeex. Ñu am ay jàmbaar nag yoo xamante ni si xeex nañu ba sonn, ba 1959 ci lañu capitale bi nga xamante ni mooy Nouakchott juddu. Tombeek ci la fii De Gaulle mujjee jóge, te balaa mu fiy jóge, moom général de Gaulle am na lu mu bàyyee woon ñi nga xamante ni ñooy askanu mauritanien. Jamono boobu Makhtar Wul Dadda bokkoon na ci ministre yi nga xamante ni yi moo jàkkaarloo woon ak de Gaulle, te waxoon ka ni que dama fier ci sama Mauritanie gi, fier ci sama doomaanu réew, fier ci ñi nga xamante ni si dañu xeex ba ñu yegg si fii, te jot sa bopp mi ngi jot ndax mi ngi xeeñ. Xam nga boobu 1959, 60 ci topp, jamono boobu tombeek indépendance a ngi xeeñ, kon ñu ngi bëgg moom suñu bopp. Ci la de Gaulle jàkkaarloo woon ak dëkkam bi nag, ñaanal leen Yàlla, gërëm leen, sant leen, def ci discours bu mag bu kenn dootul fàtte, tubaarkàlla. Waaye moom it général de Gaulle, bu mu defee discours, lenn la wax de Gaulle, ni ko yéen askanu Mauritanie, ñun waa France danoo yàgg ànd ak yéen di xeex, waaye yàggoon nañu ànd ak yéen juboo, waaye ba tey léegi dañuy ubbi buntu yépp ndax ñu mën a dellusiwaat, nekkaat benn, àndaat, waaye góorgóorlu leen ngeen suuxal fulla gi ngeen amoon ak fayda gi ngeen amoon.
Ak jom gi ngeen amoon ba kenn yabu leen, tubaarkàlla. Ku nekk dañoo foqati ci moom lii, waaye ñun dañoo xeex ba am li ñu moom, moomal ko suñu bopp, muy suñu indépendance. Demal Jibi, demal Yubba.
Nuyoo public bi.
Waa, li ma leen di nuyoo mooy l'indépendance. Gloire à l'indépendance de notre chère patrie, la RIM, acquise en 28 novembre 1960. Année référence où les rênes de notre pays sont revenues aux vaillants. Enfants de la Mauritanie, Enfants de la Mauritanie, notre drapeau, symbole de la diversité et du sang versé, mais aussi notre armée garante notre sécurité. Gloire à la Mauritanie. Lii ku ko dundul du ko xam, ku ko dundul du ko yëg, yaay, lii de leer na maay. Lii ku ko dundul du ko xam, ku ko dundul du ko yëg, yaay, lii de leer na maay. Similaay jàmm yaay, takku liggéey boole xam-xam yi, suñu réew mi naat, càmm gaa ngi ni yaay, mbellu réew mi siiw. Bilaay sunu njiitu réew ne ñu àndandoo, àndandoo liggéey doon benn, suñu réew mi naat, napp gaa ngi ni yaay, mbellu réew mi siiw. Bilaay sunu njiitu réew ne ñu àndandoo, takku liggéey boole xam-xam yi, suñu réew mi naat, mbay maa ngi ni yaay, mbellu réew mi siiw. C'était le 28 novembre 1960 ci la ñu jotoon suñu boppi yaay. Moo tax bu novembre jotee xel yi dem ci indépendance be, waaw. Jot sa bopp neex, jot sa bopp neex, jot sa bopp neex yaay, jot sa bopp neex yaay, indépendance bi jar nay bégee, indépendance bi jar nay bégee. Bi ñu Yàlla may fekki sant Yàlla, suñu juróom benn ak benn la ñuy bégee ñun, indépendance bi jar nay bégee, waaw, indépendance bi jar nay bégee. Jot sa bopp neex, jot sa bopp neex, moom sa bopp neex yaay, moom sa bopp neex yaay, indépendance jar nay bégee. Merci.
Waa Zeyna, dañu constaté ni feetu indépendance bi jigéen ñi dañ ci am wàll. Ñu bëggoon rek nga rendre leen hommage en tant que femme.
Waa Maretu, tubaarkàlla, loolu dañu ciy sawar wax, ndax li tax hommage bii di delluwaat ci jigéen ñi, dafa am jigéen joo xam ne ji dafa marqué ci li nga xamante ni si bokk na ci li waral ñëpp sawar a xeex indépendance ba ñu moom suñu bopp.
Muy tubaarkàlla Njëmbat Mbóoj, Njëmbat Amar Fatim Borso.
Waaw.
Tubaarkàlla jigéen la joo xamante ni ji tubaarkàlla lingeer la, waaye teewul li mu doon lingeer dafa dem Yàlla boole kaak ki nga xamante ni kii mooy Mouhamed Lahbib. Kooku moom mooy ki nga xamante ni moo doon buuru Trarza. Kooku takk ko, bi mu ko jëlee tubaarkàlla moo waraloon tubaab bi bàyyi xel loolu, ndax gis nga sëy boobu am na lu ca ñuul, ndax sëy ba lu tax tubaab bi nanguwul woon sëy bi antu, dafa xam ni ndaw si jigéen dafa am pexe, te bu jëlee fii sëy fii dana créer loo xamante ni si ñoom tubaab yi li ñu bëggoon ci diggante Waalo Sénégal ak Waalo Mauritanie du am.
Dootul am.
Waaye Yàlla def sëy ba antu tubaarkàlla, ndaw si dellu si waat aaraat ki nga xamante ni kii mooy jëkkëram, muy Mouhamed Lahbib mi nga xamante ni kii moo doon buuru Trarza ci jamono boobu. Kon tubaarkàlla ñu ciy delloo njukkal bépp jigéen, ndax nag Jëmbat nekk na koo xamante ni kii lingeer la, waaye fier na ci li mu doon, jàppale askanam, waaye jàppale kullu jigéen. Tubaarkàlla ma ciy rendre hommage jigéen ñépp, macha Allah, pour ñu mën cee gis seen bopp. Dut sa xare ba Waalo, dut sa xare baay, dut sa xare ba jigéen Waalo Mbooj sa xare ba. Dut sa xare ba Waalo, dut sa xare baay, dut sa xare ba jigéen Waalo Mbooj sa xare ba, moo gën dem ba jeex di fetali petax, gàcce ngalaamaay. Dut sa xare ba Waalo, dut sa xare baay, dut sa xare ba jigéen Waalo Mbooj sa xare ba, moo gën dem ba jeex yaay di fetali ay petaxe. Jaarama Waalo, jaaramaay, jaarama doomi Waalo Mbooj, jaarama fu ngeen dajeel ci waar wi, jël ndam li waaw. Doomi Waalo Mbooj, jigéen Waalo Mbooj, duñu daw xare, xare bu ñu dem mës fa jël pee, Yàlla def ko ñuy jàmbaar, fonk jëkkër lool, moo waral duñu des gannaaw. Njëmbat Mbooj Amar Fatim Borsoy, lingeer bi moo waraloon ba tubaab bi noobul ki nga xam ni mooy sunu góor ñi, ndax tubaab bi ba mu ñëwee nekk ci diggante Waalo di Ñaay, ma ngay wër, waaye jigéen ji man góor moo tax, moo waral lii ba Waalo desul gannaaw, Waalo Mbooja ngoog. Du sa xare baay Waalo, du sa xare baay, du sa xare ba jigéen Waalo Mbooj sa xare ba, moo gën dem ba jeex yaay lay fetaxe yaay. Jaarama Waalo, jaaramaay, jaarama doomi Waalo Mbooj, am ngeen ko ku ngeen dajeel ci waar wi, jël ndam li waaw. Jigéen Waalo Mbooj fu ñu dem dañuy xareey, jigéen Waalo Mbooj fu ñu dem jël nañu ndam laay, jigéen Waalo Mbooj fu ñu dem xareey, jigéen Waalo Mbooj fu ñu dem jël ndam laay. Askanu Waalo du des gannaaw, jàmbaari Jigéen ñi xare woon ñoo tax góor ñaak ku ci mën a dem waay dangay indi ndam li. Ñu bokk ci indépendance bi lay jigéen ñee xare ba loolu am na. Kon askanu Waalo jël ngeen ndam li. Waalo Waalo fier ci li mu doon. Jigéen ji Jëmbat Mbooj moo ko xare waay. Dugg daal ba am Mouhamed Lahbib, kokoy buuru Trarza, moo ñu way lii, moo ñu may ndam li, dañuy bégee waaw. Jigéen Waalo Mbooj fu ñu demee ci xare yi dañuy jël ndam ley.
Zeyna, dañu bëggoon tamit, dañu dégg ci histoire que ni képp ku am indépendance da nga ko am par négociation, sauf Mauritanie. Ñoom amuñu indépendance par négociation. Ñu doon la laaj lan nga mën wax ci loolu.
Waa, tubaarkàlla, macha Allah. Ñëpp dañoo négocier ngir am indépendance. Waaye Mauritanie bokk na ci ki nga xamante ni kii ñoom dañu ko xeex, wax naa la ko sànq. Ñoom dañu xeex 32 at pour jot seen bopp. Nekkoon nag ñoo xamante ni macha Allah ay mag ñu baax nekk fi ci suuf si. Waaye tubaarkàlla xare yooyu amoon tax ñu ñàkk suñuy mag ñu baax. Tubaarkàlla Mauritanie mësta des ginnaaw, ndax wax naa la ko sànq ci samay première wax. Ñu nekk dëkk boo xamante ni bii, comme li nga xamante ni sii rek moom la général de Gaulle mujjoon waxante ca discours am bu mag bu mu defoon ba ni askanu Mauritanie nañu liggéey, nañu liggéey, nañu fonkaat seen bopp, jom gi ñu amoon ba ñoog France daan ànd ca léeg-léeg ñuy xeex, nañu ànd liggéey. Loolu ci la fi gëjee sax moom de Gaulle. Ñu àndoon fekk ndem si Yàlla si Maxtaar Wul Dadda jamono boobu. Tubaarkàlla macha Allah. Waaye tubaarkàlla ñu am ci ki nga xamante ni kii moom mooy suñu Sidi Maxtaar Ndiaye. Sidi Maxtaar Ndiaye doon député noir. Moom it mu waxoon fi discours bu mag ni sama réew mi nga xamante ni xeex nañu, mag ñi xeex nañu ba ñu jot suñu bopp. Sama réew moomu laay delloo njukkal ci li nga xamante ni si ñoom def nañ fi loo xamante ni beneen réew dootu ko def ci Afrique. Loolu la ñu Yàlla cëralee. Moo tax réew moomu nañu dellu si waat, doomi réew mi gën a mën a fonkaat suñuy richesse te mën a liggéey. Moo tax xam naa ni son bi may mujjee kii ci liggéey rek laa ko indi, ndax loolu la njiitu réew mi, xam nga yow, président yu fi mës a jaar liggéey la woote. Te président yu fi mës a jaar dañ naan askan wi liggéey leen, waaye teg leen ci dellu nappi, dellu càmmi ak dellu bay.
Bay.
Ndax loolu mooy suqali koom-koomu réew. Te nag sama réew mi am ñu ko fonk lool, ndax boo demee booru Waalo gi tubaarkàlla ñëpp ña ngay liggéey, Fuuta gi boo ci duggee tubaarkàlla ña ngay bay, boo demee Heli Shark gi macha Allah foo dugg ñi ngi bay, fonk nañu ko tubaarkàlla. Ba tax na loolu daal dama ciy ñëw incha Allah.
Waaw, nga ñëw ak ñun sa troisième morceau rek.
Ci liggéey.
Ci liggéey.
Liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Ah, liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Xar ma Yàllaay réew mi déglu leen maay, président woote naay ngir ñu liggéey réew mi.
Càmm gaa ngi fii, napp gaa ngi fii, mbay maa ngi fii, yaay li la réew mi laaj. Bilaay sunu njiitu réew moo woote ñu liggéey, ay ndaw ñi liggéey leen. Yàlla may nañu ay koom-koom, càmm gaa ngi nii, mbay maa ngi fii, nañu dellu liggéey, napp gaa ngi fii yaay. Bilaay sunu njiitu réew woote naa ci liggéey. Boo demee Waalo Mbooj ña ngay liggéey. Càmm gaa ngi fii, mbay maa ngi fii, nañu liggéey réew mi, liggéey la réew mi laaj. Liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Liggéey moo yorum réew, nañu takkuwaat fonkaat suñu liggéey. Liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, ndaw lu amul liggéey tëdd dalay yomb, te nguur woote naay nañu jóg dem liggéey. Waawalaay liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Suñu njiitu réew liggéey la woote, ndaw ñi takku leen, liggéey woote nañ ko. Liggéey li la réew mi laaj, suñu njiitu réew liggéey la woote. Merci.
Jërëjëf Zeyna, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci la nouvelle génération, xale jigéen ñi, lan nga leen di conseiller? Soo amoon conseil boo leen di jox rek, lan nga leen di wax ndaw ñi?
Waa tubaarkàlla Mareetu, ndaw ñi conseil bi ma leen di jox rek mooy duñu femme objet ci ndawi tey. Duñu femme objet ndax ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Te jigéen da ngay fonk sa bopp. Jigéen marchandise su Yàlla la. Jigéen da ngay gëm sa bopp. Waaw, bu dee ci ndaw ñi nga xamante ni si tubaarkàlla sëyaguñu, ñu toog ci seen peggi ndey yi. Ku ci amul yaay joo xam ne si mi ngi toog présent, nga toog ci sa mag, ànd ak moom ba Yàlla ñëw. Bul bazarder sa bopp. Jigéen day fonk boppam ndax lépp magasinu Yàlla ci jigéen la ko def. Te nag Mareetu, jigéen la Yàlla njëkk teral ci góor. Bàyyi nga ni ñun jigéen tubaarkàlla, ñun Yàlla daf ñu pariteel te xamuñu loolu. Yàlla daf ñu beral loxo te xamuñu loolu tubaarkàlla. Ndax boo xoolee lislaam, jigéen ji njëkk gëm mooy Bintu Sumayya, moom la ñu njëkk a rey ci lislaam ndax gëm gi mu gëm lislaam. Kon jigéen yàgg naa doon ki nga xamante ni si fierté la war a doon ci fameem ak ci fu mu mën a doon ak ci réewam. Yaa ngi dégg jigéen yu mën góor, yaa ngi koy dégg partout. Kon tubaarkàlla ndaw yi tey ak génération bi dama bëgg ñu dellu siwaat, ndax li ma gis ci xale yi tey daf maa tiital. Xale yi tey dañoo matérialisé, xale yi tey dañu nekk ñoo xamante ni si tubaarkàlla daal lu yomb lañ bëgg. Bëgg nañ yi xew yi léegi, te loolu ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey. Mooy moom laa wax léegi, takk sa sër, bul xeeb dara, lépp loo mën a jaamoo sa borom bi ci liggéey def ko. Jaay gerte sax di nga am bénéfice. Takk say mbuus ba mu fees ci tarmuus, def ci ndox, def ci glace, toog ci marché ba jaay ci sa fulla gu mat sëkk. Daqaar sax boo koy jaay boole ci fulla, ndax bu dul lool rek ma ñam rey la. Kon tubaarkàlla macha Allah, li may waxaat ndaw ñi rek mooy nañu dellu si, gën a fonkaat seen bopp, te fonk nag seeni waajur, fonk seeni waajur.
Surtout.
Maretu, man awma ku dul sama yaay.
Moom moo ma tax di xare, moo ma tax di liggéey, te moo ma tax doon géwal. Sama yaay ji Jàllo Jéeri Biraan Faatuma ca Tiwaawan, moom laay tiitaroo. Moo tax xeebuma benn métier. Lu ma am loo xamante ni si gor dana ko dundee, bañ ñu ni ma nga nee di jaay boppam, wala ma nga nee di def naka sudul noonu, wala ma nga nee ci auberge yi, dinaa ko def ngir sigil sama bopp, sigil sama der. Te xam nga ni tubaarkàlla ñun askan wi ñu bokk dañoo am ay référence. Ndax Duma tàyyee di wax kuñ buñ nee Maam Fawade Wele, xel yi dem ci gaaye, ndax moo ñu jural góor gu baax gi tubaarkàlla ba ñëpp di ci mën a bàkku.
Bu baax.
Suñ nee Maam Jaara Buso, moo ñu jural góor gu baax gi tubaarkàlla. Ñooñu ay référence lañu. Ay Jëmbat Mbooj mii, ay Ndate Yàlla, ñooñu tubaarkàlla dañu nekk ñoo xam ni bàyyi nañ fi culture, bàyyi fi aada bu rafet.
Du jeex.
Kon ñu ndaw ñi nañ ci dellusiwaat, fonkaat ka, jàngaat ka, xamaat ka, te bàyyi col gu bon yi. Dëkk bi bàyyi nga ni dara taxu koo lëndëm lu dul col gu bon gi. Da ngay gis ay magum jëmma tubaarkàlla mel nu leen neex, tol nu leen neex, di sol yére yu bon, ay yére yu gàtt, te warut. Jigéen da ngay fonk sa bopp ndax sa lépp awra la.
Te ñu am ay référence yoo xam ne suñu royee ci ñoom rek.
Bu ñu royee ci ñoom dem.
Kenn Du ñu wax dara.
Bu ñu royee ci ñoom du ñu dem, ndax tubaarkàlla xoola sa robe bi nga def lii taay gabonaise dafa jongoma ba bëgg a dee. Te sañse yi ku ci nekk mën ngaa sol lu nekk rafet. Man mënuma gëm ni décolleté mooy yére, montre-moi mon dos, ni ko xale yi xewalee, te ay magum jëmma, mère des familles dañ koy sol, te loolu warut. War nañu xoolaat suñu couleur, ndax ñun pays islamique la ñu nekk. Ñun suñu honneur, fraternité, justice la ñu am. Kon nañu dellu si waat tubaarkàlla, xamaat ni ñun pays islamique la ñu nekk. Dëkk la boo xamante ni bii mag ñu baax a ngi fi, ay wàllu yu Yàlla ngi fi tëdd. Te nag nit nee na ma sëriñ si Sénégal tubaarkàlla, mag ñu baax ñi ñi ngay dégg, maam Seydi El Hadji Malick, ñoom maam Serigne Touba Mbacké, Cheikh Saad Bouh borom Nimzaat, ñooñu ñëpp jaar nañu Mauritanie, jël si xam-xam, jël si fi loo xamante ni si dañ koy yokkee seeni téere. Kon tubaarkàlla ñun am nañu lu baax, naka ndaw ñi reconnaître, surtout génération bii ñi ngi bëgg a tukkal àdduna te warul. Ñu góorgóorluwaat encore une fois, samay rak, samay mag, dellu siwaat leen, ngeen colaat col gu yiw, fonkaat seen bopp, xam ni lu dul lii ñuy mujjee dara gënu koo rafet. Ndax nag li ngay mujjee moom nga war a njëkkee. Tey jii ku ci génnoon àddina, bëgg nga ñu tegal la alxuraan, bëgg nga ñu wàcceel la kaamil, waaye ndax yaa ngi ci? Ndax yaa ngi dem ci gàmmu yi? Yaa ngi dem ci conférence yi? Ndax yaa ngi dem ci daayira yi? Kooku boo ko deful woon, loolu dan la jafe. Kon tubaarkàlla macha Allah, nañu dellu siwaat, defaat lu baax, fonkaat suñu bopp, xam ni suñu réew mi ay nit yu baax ngi fi, ay nit yu Yàllaa ngi fi. Yàlla may nañu lu mu mayul kenn, ñun Mauritaniens yi. Nañ ko xam te sàmm ko. Maa ngi delluwaat di nuyuwaat mbokk yi ak di leen ziar, di kontaan, di bég macha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm. Suñu réew mi yal na ci Yàlla dolli jàmm ak sutura, defal ko mbokk yëpp macha Allah. Di ñaanal suñu njiitu réew, Yàlla defal ko jàmm, yan bi yàlla na woyof ci barke yonent bi, moo gouvernement am yëpp. Di ñaan Yàlla le 28 novembre bii ñu jëm, yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla sàmm ñëpp macha Allah, dolli wér gi ci barke yonent bi. Mareetu may kontaan ci yow bu baax a baax tubaarkàlla, di la ñaanal yow it jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne tubaarkàlla samay càmminu bopp lañu, ñoom laa àndal, ñuy sama groupe, ñuy waa Mori Folk tubaarkàlla, yu ba gisee macha Allah, Jibi Diallo, di ko ñaanal jàmm rek macha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm rek tubaarkàlla. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Kaddu Askan Wi. Ñu àndoon ci ak Zeyna Diagne ak groupe am, doon waxtaane feetu indépendance. Di leen wax ba beneen incha Allah.
Waalo bañ naa, Waalo bañ na, ku leen tooñ ku leen daane. Xare ngeen ndeer Waalo ñaawul, xare ngeen Njurbel Waalo ñaawul, yelloo ngeen teen ndombo Waalo ñaaw.